Nga xam ne ñoo sosoo ci moom ak lenn ci ay sëtam, ñoom it taxawaay boobu rek lañ amoon. Ku ci mel ne sëñ Modou Moustapha bind na lu baree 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 bari, way na nijaayam wala bàyyi taxam Maam Mor Jaara bi mu fi jógee ci xasida gom de mi ngi ko tàmbalee xaysil aramili wa diaafi jamiiha. Waaye am na benn musaajala muy jokkalante ay way yu doxoon digganteem ak yenn ci kilifa yi ak kenn ci naari gànnaar yi, muy way yoom te ni dañ koo jaxase wolof ak arab. Hal fiikumu maajidun nadbun yamunnu alay bi mbub bu baxa aw bi turki aw bi tuubay. Am ne way yu neex la yoom te ni sëñ Mor Roqaye Busa ca la bokkoon, sëriñ Fàllu ca la bokkoon, sëñ Mor Moustapha ca la bokkoon, ak kenn ci naari gànnaar yi ñoo ko doon jokkalante. Waaye def na ay daawaat, ay ñaan yu baree bari ci jamonoy guerre mondiale, lu ci mel ne takaddarati dunya wa daqat alal wara, xasida la gu am solo, ak xasida gu am te ni da ko defoon ngir baawu naan ci jamono yom te ni ndox daa jafe woon, muy taw bi wàccutoon, mu tàmbalee ko alhamdulillahi ala wujudi rahmatihi wa lutfihi wal juudi. Bim sañcee dëkkam bale di Taïf, def na ca xasida tuddee ko yaa rabbi, tàmbalee ko yaa rabbi xaqi maa rajawtu minka wal takfinil ida maan wa danka. Am na geneen xasida gom te ni mi ngi ko tàmbalee yaa rabbi innaka satarta aybi wal taafu anni wa malata jaybi. Bim sañcee xusnul maab di tindoo di 1914, defoon na ci ay way aubu ila rabbil bariyati mudgada yuhassinu li xusnal maabi maabi. Waaye noonu tamit la bindee ay wasaaya yu baree baree bari, ay dénkaane. Dénkaane yooyu sëriñ Basiru Silla al imam bindoon na ko ci mbindum loxoom ci jamonoy sëriñ Mbàkke Madina, bañ mooloon ko ba tasaaroo na. Nga ne ay dénkaane la yoo xam ne sëñ Modou Moustapha moo ko doon bind ci arab ci jamonoy màggal Tuuba la ko daan faral di jàllale, ak lu mel ne léeg-léeg période bu mel nii ñu nekk muy weeru koor, nga ne lu mat juróom nangam ci ay dénkaane boo demee da nga ko ci fekk, ba sax mu ëpp ko. Sëriñ Falloot moom it ku ne xam ne ne bindkat la woon, bokk na ca way yi nga xam ne wayoon na ko sëriñ bi ba muy fetli ak jaayanteem ak moom. Yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja. Waaye bokk na ci lim bind ba tey it bi mu demee ci barabu sëñ bu mag bii doon ko siyaare ji, defoon na ci ay way ci ay jamono: yaa sayidan fil maali qalla sarwaahu wa yaa muhibban fuaada dahra maswaahu. Defaloon na Maam Mor Jaara di bàyyi taxam ab marsiya bi mu fi bàyyi ko, tàmbalee ko hiya dunya fa in sarratka yawman ba waye jeex. Waaye taggoon na bàyyi taxam bi ko jàngal di Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru, ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi l mu'ti. Taggoon na tamit bàyyi taxam defal ko ab marsiya sëriñ Masamba bi mu fi bàyyi ko, Masamba kaana mufiidal mustafidi wa man jal, ba waye jeex moom it. Waaye bi fi njéeréel yi ñëwee sonle lool, defoon na ci ay way di tawassul jaare ko ci sëñ bi: yaa ayyuha sayxu inna nnaasa kullahumu qad saa xaaluhumu wastadda xawfuhumu, muy way yu neex lool. Waaye bokk na ci ay wayam ba tey it nga xam ne ñaari bayit la woon, mu wax ci ala inni wa in kathurat fuduli falastu bi fa'ilin illa al muru'a. Waaye bi mu tijjee Jumaay Tuubaa jiit defoon na ci ñaari way: kama kunta ta'malu ya xadima bihi hunita fi daari naimi, ak xasida gom te da ci doon jéggulu Yàlla, tàmbalee ko inni ila rahmani zu mataabi min kulli ma yufdi ila al itaabi, ak xasida gom te da ci digal murid bi muy sant Yàlla waxtu ne: faltahmadillaha rabbal arsi mawlaaka li annahu xayriyat daarayni awlaaka. Waaye bokk na ci yooyu ba tey it ba mu demee Màkkatal Mukarrama, xasattu siyaarata an natbil karimi bila zadin an sayxil xadimi, muy 1928 bi fi sëriñ bi bàyyi ko. Bañ eggee Madina mu wax fa min Tuuba bi Taybata qad nazalna naduru sayida sahmal humama. Waaye bi sëñ Mor Moustapha di sañ ci Taïf 1939 defoon na ca way yu am solo: yaa taifan yaxsa nawaiba dahrihi lusbil xalifati Moustapha fi Taifi. Waaye digganteem ak sëñ Mor Moustapha ci niñ doonee woon benn, doon nañ jokkalante ay way. Am na bis mu am Soxla suñu amoon ci sëñ Modou Moustapha doon ko àbb téereb Xalil, Muxtasaru Sayil Xalil, way tàmbalee ko fa minni salaamun tayyibun yojilul itra xalilan habiban baarian yoxjilul badra. Sëñ Modou Moustapha moo bindoon loolu sax, sëñ Fallu tontu ko ardu salaaman kaamilan yazdaril badra ilal qarmi najlil qarmi akrim bihi bahra. Muy xasida gu neex lool. Digganteem ak sëriñ Fàllu noonu la meloon, moom sëñ Modou Moustapha digganteem ak sëñ Fàllu noonu la meloon. Waaye sëñ Fàllu ak sëñ Basiru ñoom it doon nañ joxlante ay way bi mu ko siyaaree ca tiib. Daaral habibu fa marhaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin nabihi. Kan loolu sëñ Basiru moo ko waxoon, sëñ Fàllu tontu ko surtul habiban nadba yaa ajaban bihi min sayyidin tulfil ofaata bi baabihi. Kane way la yoo xam ne xëy na waxtu yi dañu dul may ñuy dugg ci di ko firi ak ya caaju, waaye dafa làmboo ay maanaa yu am solo lool. Waaye bokk na ci ay way moom sëñ Fàllu ci ni nga xamee noonu la doon wéetalee Yàlla boroomam, xasidaam gu am solo googu nga xam ne lépp tawxiid la, li gayrika la nasku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilaykal taja dahra. Waaye noonu la bindee ay dénkaane yu baree bari ci période màggal Tuuba. Sëriñ Baara di seen rakk, jàpp naa ne sax sëñ Baara ci li ma jot a gisagun njabootuk sëñ Tuuba gi moo ci ëpp lum bind. Sëñ Baara li ma gisagun njabootuk sëñ Tuuba jàpp naa ne moo ci ëpp lum bind, way na lu baree baree bari. Waaye nag liy jafe-jafe bi mooy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou mel na ne ñoom lañ bind moo gën a tasaaroo li sëñ Baara bind. Bokk na ci yooyu sëñ Baara bind Munawwirul Bunyaan, doon xasida gu am solo, ak asirru almasuun, aldahabul ibris, ya rabbana innal wara tadarra'u, safinatul abrar, safinatul aman, saadatul axyaar, ak ya rabbana antal mu'in, tibbul fuaat, ak dalilul xaayir bi nga xam ne daa jëm ci jaar-jaari sëñ Tuuba. Nga ne téere la boom bi mu koy bind sëriñ bi mi ngi dund, ndax waxin wi da cay fes bu baax a baax. Am na tamit marché bu mu defaloon sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko, busraaka yaa ardi Tuuba yaa arda Tuuba, ak rumtu bi ahli badrin, ak xasida gim tàmbale yaa fa'ilan lima yurid, hamdan li rabbin qad tayyaba, ci ay xasidaam la bokk, ak alhamdulillahi mu'til fadli wal karami, am na xasida gom te ni noonu la ko tàmbalee, ak yeneen yom te ni sax da koy tënk ci ay araf, lu mel ne Mikaayil, lu mel ne Ramadan, lu mel ne Rabiul Awwal, lu mel ne Safar, royee ko ci waajuram. Kon yooyu yenn la ci ay bindam. Bu dee sëriñ Basiru mi nga xam ne moom it kenn la ci njabootuk sëriñ bi, bind na lu baree baree bari. Doy na sëkk ci lim bind rek Minanul Baaxil Xadim fi sirati as-Sayxil Xadim, nga ne téere la bam te ni kenn mënta jàngat histoire sëriñ bi te delluwoo ci. Bu dee ne xam-xam dëgg-dëgg ñor na la, kenn mënta jàngat histoire sëriñ bi te delluwoo ci. Waaye wayoon na waa ahlu badar, hum humu wa kafa anna rijala humu tanafasat fi ridal mawla humumu humu, muy way yu neex lool. Wayoon na tamit kenn ci naari gànnaar yi nekkoon ab xaritam, ñetti bayit la woon, muy Muhammad Ibnu Abdurrahman at-Tandaghi, jazallahu anni as-sayyida nadbal fadila axi Tandaghi al xayra wal farja wal falja wal qurba, jazallahu anni as-sayyida al fadila nadba axi Tandaghi al xayra wal falja wal qurba. Waaye werdul maaxuus wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal ñu koy jëfandikoo, way na ko way yu neex lool, ca lay waxee ca biir fayin wax fayin axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taqaafu kapta. Waaye noonu tamit la waye yeneen way, ku ci mel ne sëriñ Abdul Ahad mii nga xam ne moom lañ nekk ci ab barabam, moom it waykat la woon, way na lu bëree bëree bëri. Jaayante gi mu doon jaayanteeg sëriñ bi ak di ko feetli defoon na ci ay bayit, ataytukal yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i. Waaye am na xasida gum tëggee woon yaquduni li kasratil qasaidi kawnuka indi muktharal fawaidi, ca lay waxe yaman bi nuuri jamalihi natakarramu wa bi xidmatin li janabihi nataallamu. Am na xasida gom te ni mi ngi ko tëggee woon rabbi israh li sadri wa yassir li amri, tàmbalee ko raditu an irrahmani dhil ardi wassama wa an sayyidi sayxi malazi alladi sama. Way na Ki ñuy wax Alhaaji Babacar Kebe mu Njuga Kebe, inna man laaza bil xadimil muraadi laaza bil Mustafa sabili rasaadi. Am na beneen boom te ni ci moom la ko jëmee woon, di ko ci war, di ko ci waar: inna fi qissatil kalimi wa qaaruuna tibaaran wa ibratan lil ibaadi. Waaye Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne moom it mooy rakkam, li muy bindadi bindadi bindadi, bind na téere bu am solo mooy Xersul Muslimin, nga ne ay ñaan la ca dajale, téere bu am solo lool. Am na ci mbind moom te ni yàgg na sëñ Mamor Mbàkke xam sa diine, mbindum loxoom la woon, muñ mool mu tasaaroo, moom doon téere bu am solo lool. Waaye Abo Madiana as Cheikh Souhaïbou Mbàkke, moom bindkat la woon moom it ci arab ak ci wolof. Bokk na ci yim bind ci arab Naylul Awtaar fi ma yukaffiru dhunub, doon téere boo xam ne ci wàllu ay azkar la jëm, ay ñaan, julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam, tuub, jéggulu Yàlla, ak Qurratul Ayni fi tamyiz ba'di faraidil ayni, nga ne ci wolof la ko bind, mu doon téere bam te ni làmboona bunti fiq yi ñuy jàng yépp. Ak téere bu mu tuddee Bughyatul Muridin wa Ghunyatu al Mustarfidin, moom it ci fiq la jëm, mu bind ko ci arab, ak usulu tasawuf, ak adabu tilawatil qur'anil karim, muy teggi ni jàng alquranul karim, ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri. Kon ñooñu ñooy njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ci bind ñu gis ko, muy sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Abdul Xaadir ak sëñ Baara ak sëñ Basiru ak sëñ Sohaybu. Ñooñu mooy ñi nga xam ne bind nañ ci ñu gis ko ci njabootu sëriñ bi.